Billahi samiil alim min ashaytaan arrajim. Wa bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa mawlana wa habibina Abil Qasim Muhammad wa ala ahli baytihi tayyibin tahirin wa ashaabihi alkiram ridwanullahi alayhim ajmain. Mbokki julliti, mbokki baaxoo di seetaan seen émission bi di La Ruqya ci seen bi di Evenprod Média, dikkaat nañ di leen nuyu, di leen ziyaara, di jox ku nekk wàcc waayam. Ginnaaw nuyoo yooyu ak ziyaaraat yooyu, ñu ngi ñaan Yàlla saxal jàmm ci réew mi ak saxal ko ci mbooleem adduna bi. Beneen ba ca topp it, ku ne xam ne ni émission bi dañuy faral di waxtaanee ci monde bi nga xam ne dañ fay nekk fekk ñoo xam ne dañ ko bokk ak ñoom, te ñoom ñu ñuy gis te ñun duñu leen gis, muy ashayatin, di jinne yi. Ci kaw loolu dañuy faral di dégg baatu àndandoo. Nit ki dafa am àndandoo. Àndandoo lan mooy àndandoo? Nees lañ mën a jëflante ak suñuy àndandoor? Jëmmi àndandoo mooy lan? Képp ku ci bëgg am lu la leer, ngal la toppuñ ci émission bi, incha Allah. Ñu ànd ceeg Cheikhana Oustaz Ibrahim, ñu fas yéene sëkk moom ay laaj ak ay tontu. Su ko defee, képp koo xam ne yaa ngi dégg àndandoo te bëgg ci am lu la leer tey, incha Allah, bu la émission bi raw. Kon nag dañuy bàyyi Cheikh Ibrahim mu nuyoo, su ko defee ñu dëkk ak moom ci ay laaj ak ay tontu. Tafaddal, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma baadu, mbokki jullit ñi, waa réew mi ak waa bitim réew, fu waaye mën a nekk ak ca la nga nekk di teewlu sunu waxtaan wi leen, noo ngi lay nuyu, di la ñaanal jàmm ak tawfiq. Seen leen ñu ngi am mbégte ci dalal gi ak thème bu am solo bi nga xamante ne nii indi nga ko, muy mu am ci yu bari yu mën a yu mat a leeral. Àndandoo, maanaam coow da ci am léeg-léeg. Waaw, nit ñi dañ ci wax lu bare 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 yoo xam ne effectivement mat naa leeral. Jërëjëf.
Macha Allah, jërëjëf Cheikh Ibrahim. Ginnaaw nuyoo yooyu ak comme ni nga ko waxee, xam naa balaa ñoo xuus rek, dañuy faral di dégg àndandoo. Loolu mooy àndandoo, buñ ko doon tekkil, di ci defal tënkal ñu ci rek, àndandoo buñ ko doon wax mooy lan?
Àndandoo moom baatub wolof la. Wolof da koy wax jublu ci yu bari. Yow sama àndandoo nga ci émission bi, foofu àndandoo la. Yow àndandoo nga foofu. Kon àndandoo, sa soxna si sa àndandoo la.
Sa àndandoo.
Ci sëy bi.
Dëgg la.
Sa collègue bi ngay liggéeyandoo sa àndandoo la ci liggéey bi. Ki nga bokkal bureau ay àndandoo ngeen ci liggéey ba. Sa xarit léeg-léeg mu tudd àndandoo. Léeg-léeg ñu sax ñu différencier entre xarit ak àndandoo. Léeg-léeg gis ku naan diw sama àndandoo, sama xarit la. Ndax àndandoo mooy koo xam ne dafa am lu leen di boole, am lu leen di tàqale. Mooy léeg-léeg da ngeen di ànd bokk def yëf, mën ngeen a ànd tukki, mën ngeen a ànd seeti nit, mën ngeen a ànd def nangam ak nangam. Bokkul ak xarit. Xarit léeg-léeg day gën a dëgër.
Day gën a dëgër.
Gën a taqoo ak àndandoo. Àndandoo dafa am ci lu ngeen di ànd, après ngeen di tàqale ko. Léeg-léeg olof nag wax àndandoo jublu ci ay rab.
Ay rab boobu ñu tax a jóg.
Boobu ñu tax a jóg. Léeg-léeg ñu ne jigéen ji daa am àndandoo, wala diw daa am àndandoo, wala léeg-léeg nit ñëw ne la man sama àndandoo yi. Àndandoo, même bu ñu ko tuddee ay rab it, day am ay façon yu bari. Kon ci misaal daal, àndandoo moom, bu ko olof waxee, mooy li taqoo ak yow, di ànd ak yow, di bokk ak yow, di defandoo lépp. Bu dee ci côté rab, mu am ci yu baax, am ci yu bon. Même bu dee ci côté nit sax, àndandoo day am, day bon, day baax ci nit. Même ci nit, sa àndandoo bi nga yor ci nit mën na doon ku baax, mën na doon ku bon.
Dëgg la.
Noonu la mel ci rab. Rab it àndandoo la boo xamante ne nii, bu dee wàllum rab moom, bu baax du am. Déedéet, àndandoo bu baax ci mbirum rab amut, yépp a bon. Donte yooyu nag Déedéet, yooyu nag parfois mu nekk pièce bu garaaw a garaaw.
bu baax amul ci rab.
Léeg-léeg nga gis ku ñuy gëmloo ne ko sa àndandoo yi ñu baax lañ.
Ah, loolu dañ koy dégg.
Bu leen dàq. Ma léegi man nit day ñëw wax si man lu ma wax ma loolu ne ma: "Oustaz, man dama am ay àndandoo waaye yu ñu baax lañ, bëgguma ku leen dàq." Loolu pièce bu garaaw a garaaw la, ay nax la de.
Ah, mais bu dee àndandoo bi jullit luñ koy waxee.
ba amut Am déedéet, jinne jullit du nekk àndandoo kenn. Loolu il faut nit ñi xam ko. Jinne jullit amul sax jot.
Loolu mat naa leeral de.
Si jinne Non, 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 loolu ay texte laa ciy indi.
da ngay gis ku naan man tuubloo naa sama àndandoo. Incha Allah.
Jinne bu tuubee nekkub jullit amul jot doomu aadama, kooku mu ngi ci yeneen. Waaw, xool bépp jinne boo xam ne dafay am rapport ak doomi aadama, moo xam ci gént lay manifesté wu, wala ci am xelam lay manifesté wu, wala ci jëmm ji physiquement lay manifesté wu, du bu baax. Du bu baax.
Jinne buy fréquenté nit di ko defloo yenn yi.
Déedéet, du baax.
Nekkul jinne bu
Loolu nag tekkiwul ne jinne jullit mënul manifesté wu positivement ci nit. Ci mën na ne, waaye doo ko yëg. Comme malaayka yi ni ñuy intervenir ci suñu dund.
Ci suñu dund.
Te duñ ko yëg.
Te duñ ko yëg.
Malaaka yi bés bu jot ñu intervenir ci yow, intervenir ci man, intervenir ci kii seetaan.
Mais doo ko yëg, du ma ko yëg, moom du ko yëg. Dégg nga loolu? Waaye bépp présence booy sentir ci sa dund yow, yaa xam nga koy sentir ci say gént wala nga koy sentir sur la vie réelle nii, di ko yëg, di ko sentir, mu lay jegee ka jàpp ka de def yëf, nga naan sama àndandoo bi la, waaye ku baax la, du ma lor, yooyu pièce la. Léegi-léeg nga dem ci njabarkat mu seetal la, naan laan am nga àndandoo waaye bu baax la, da lay protéger. Du dëgg de, déedéet, pièce la.
Ñun àndandoo bu baax.
Déedéet, déedéet, dàqal mu dem. Àndandoo moom, saa bu nu ko waxee rek day bon, bu dee affaire u jinne la.
Ah, kon ki lay garanti naan la sa àndandoo bi tuubloo naa ko, maîtriser naa ko, du la lor ak du la def lii, kon loolu ay wax la.
Yooyu ay théorie la yoo xamante ne nii mën naa wér, mën naa bañ a wér. Te su ko maîtriser, contrôler ko, tuubloo ko, tuddatul àndandoo, parce que dalay bàyyi. Déedéet, dootu tudd àndandoo.
Kon jinne bu tuub ba nekk ci
Non, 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 mais bien sûr, parce que daganul ci jinne muy takkook doomu aadama.
Mais mbaa amul ay jinne saay saay yoo xam ne dañuy tuub ba noppi nekk di def comme nit ñi ni ñuy nekk?
Ni mu amee ci nit, ni mu amee ci nit mu déclaré woon ab jullit la fekk naa fekk la. Noonu la amee ci jinne yi. Jinne yi am nañu jullit ñu baax, ñu sell, Yàlla tudd na leen ci Alxuraan. Am si ñoom ñu dëng, ñu bon, ñu saay-saay, Yàlla tudd na leen ci Alxuraan. Am si ñoom ay naafeq ñu gëmul dara.
Muzabzabina bayna zalik.
Maa la ko wax, noonu la mel. Donc loolu nag, identifier leen capacité la bu Yàlla jox ay nit, xañ ko ay nit.
Jërëjëf sa Ibrahim. Léegi nag kon dafa mel ni àndandoo yooyu moo tax nga jékki-jékki nit ki ne la, maanaam kon mën nañ ko firee coro rab. Da ngay gis nit ki yéex a sëy, ñu ne coro rab bi, maanaam faru rab bi moo tax ku bu dee ko jigéen moo tax mu yéex a sëy, bu dee ko góor soxna su mu am mu fase ko ak yi ñu demee, ñu ne dafa am coro rab, maanaam coro rab bi moo tax soxna yi duñ toog.
Sénégal dafa am philosophie bu ñuy gisee mbir yi.
Waaw.
Fii ci Sénégal, bépp jigéen bu mel ni nga war a mel, yéex a sëy égal faru rab, da nga am àndandoo.
Loolu de lañuy
Mbaa ngay sëy di tas égal àndandoo, te demewul noonu. Déedéet.
Ah, gars yi dañuy wax loolu de.
Loolu
di ko argumenté.
Sénégal, jigéen mooy ay gaaf, góor du mos a ay gaaf.
Waaw, loolu tamit bu amul doom sax.
Waaw, jigéen rek ay gaaf fii moom, jigéen rek ay gaaf.
Loolu dañ koy
Booy takk jabar it, jigéen ngay seet. Yow booy takk jabar, dañ naan mbaa seet nga ko. Booy dugg si jigéen da nga koy seet.
Dëgg la.
Jigéen a ay gaaf, jigéen la ñuy seet ay mbiram ngir takk ko.
Ñun moom yëpp
jigéen la ñuy, waaw. Donc foofu moom justice pour les femmes. Jigéen ay gaaf, jigéen la ñuy seet, jigéen ay ñàkk jigéen yi it nag. Bëriwul lu ñuy dégg naan sa jëkkër ji jigu la.
Jigu la, loolu tamit dëgg la.
Waaw, jigéen ji rek moo lay ñàkk ji, maanaam jigéen ngay takk dellu gannaaw, ñu ne la ndaw si jigu la. Fasel.
Dëgg la de.
Yaa ngi dégg? Bëriwul lu ñuy gis ñu naan jigéen ji génnal ci sëy bi, sëy bi jigu la.
Jigu la.
Waaw, bëriwul lu ñu koy gis. Donc loolu da ngay gis ne philosophie doomu aar, philosophie sénégalais moo ni tëre. Noonu la mel ci mbirum àndandoo ak mbirum sëy. Effectivement, je confirme que ne àndandoo muy faru rab dana bloqué jigéen ci wàllum sëy, dana bloqué góor ci wàllum sëy. Loolu am na, dëgg la, je le confirme. Waaye du wut ne bépp jigéen ju yéex a sëy wala bépp jigéen buy sëy di tas égal da nga am àndandoo.
rek Rek faru.
Déedéet, tekkiwul loolu.
Jërëjëf.
Am na jigéen ñoo xamante ne nii dara dalu leen, ñoo fi toog di taamoo ka dàqee ka def yëf, ñoom la.
Ñooñ kon jaruñu lay faru rab.
Waaw, am na jigéen yoo xamante ni nag moom daa faussé datu mariage am bu yàgg. Fi mu ne day toog di xaar parce que fu moo faussé ab datam. Yàlla ci ndogalam jàppaloon na ko ab dat, yónni woon na it nag jëkkëram ki ko waroon takk, waaye moo fi toog di ciib ciibi, di taamu naan may ma def examen ak may ma def sama composition bak may ma ma am licence ak dama may ma ba ci kanam ak xaaral ba ma jàpp ci dara ak ba datu mariage am faussé.
Kon yéex a sëyam moo ko sabab la.
Moom maa la ko wax.
Kon naka lay jigéen ñi déglu leen.
Maa la ko wax. Fii la toog ba tardé. Kooku moo tardé boppam, du maanaam moom jinneem ak rabam ak àndandoom ak for rabam boppam la.
Ah, kon daal jàpp nga ni faru rab du yéex, du tax jigéen yéex a sëy. dina mais bu koy tax tamit am na ci yoo xam ne ñoo koy sabab.
Non, c'est-à-dire Non, c'est-à-dire dama la wax ne c'est-à-dire du képp ku yéex a sëy égal faru rab.
rek faru rab D'accord.
Du loolu, du ku yépp ku yéex a sëy égal faru rab. Du wut ne ñi fi toog ci ay jigéen Sénégal, macha Allah, dafa bëri ay célibataires yu jigéen.
Ñoom di faru rab yi lañ koy tudd.
Maa ngi dégg, bu góor ñi doon takk 10 duñ jeex, ñoo ngi fi. Yaa ngi dégg? Mais du wut ne képp ku yéex a sëy wala ku lànk a toog ci sëy rek égal faru rab. Loolu demul, loolu du règle générale, du règle. Faru rab dana bloqué jigéen ci wàllum sëy, bloqué la ci wàllum wërsëg, ci wàllum am-am, loolu yëpp dana am. Mais loolu xam-xam la. Maanaam li ni ñu koy découvrir xam-xam la boo xam ne basé wul ci ay seet ak gisaane que listixaarlu, xam-xam la.
Loolu fu mu basé wu?
Ci ay symptômes, ay signes. Loolu ci consultation lañ koy découvrir. Dafa am ay signes yu présent yu fi nekk yoo xamante ni yooyu bu la dalee dafa am ay signes yuy dégagé wu, ay comportement yoo xam ne c'est incontrôlable yuy bàyyi ko ci nit ki.
Boo ci waxtaanee ak nit ki, effectivement da nga koy gis, xam ko, souligner ko, laal ci, teg ci sa loxo, mu leer.
Pour dugal fa benn question léegi, signes yooyu bu ñu ko bëggee xam, fan la ñuy dem, ci ñan la ñuy dem?
Non, c'est-à-dire boo tuddee ci ñan la ñuy dem, da ngay catégoriser.
Ah, ndax gars yi kan moom lu
Da ngay catégoriser. Boo tuddee ci ñan la ñuy dem, wala demal fële wala demal fee, da ngay catégoriser quoi. Donc en tout cas, ku Yàlla dénk xam-xam bi ak fu mu mën a nekk, nga xam ne moom loolu lay def, y a pas de problème. Man nga dem ci moom. Mais faru rab, coro rab, àndandoo dana bloqué nit, loolu d'accord nañ ci. Waaye li ma bëgg mu leer ci nit ñi aussi, du képp ku yéex a sëy égal àndandoo égal, mais cat dana jàpp nit mu yéex a sëy. Waaw.
Ah bon?
Cat dana topp nit sax ba sëy ba mu sëy mu tas. Nit dina def benn mariage, mariage bi am buzz, buzz boo xamante ne nii fa la ko cat toppee, sëy bi non seulement du yàgg, dana tas, waaye sëy bu mu amaat day tas.
Cat day def loolu?
Waaw. Nit ki dana sëy sëy boo xam ne mariage bi def na buzz ak buzz, def na buzz boo xamante ne nii ay nit iñaane nañ ko ci, soxoree ko ci, xeeci soxor goo xamante ne nii dana affecté mariage bi ba sëy bi du yàgg, léegi ñu fase ko, waaye loolu dana ko topp, dégg nga, ba sëy bu mu duggaat mu tas.
Ah, loolu cat da koy faral di def.
D'accord. Mais njabar aussi dana ko def.
Njabar tamit day def loolu.
Di nga gis jigéen joo xam ne day sëy sëyu wujje. Waxuma ku mu dal looloo la dal. Mais man damay wax dans la manière générale. Di nga gis jigéen ji dugg ci sëy wujje, di sëy sëy wujje. Mais wujjam njabar ko, njabar boobu topp ko, topp ay doom yu góor, topp ay doom yu jigéen, topp ay doom yu góor ba lu ñu laal mu yàqu, lu ñu yaakaar mu tas, fu ñu jëm du sotti. Topp ay doom yu jigéen, kenn du leen bëgg, kenn du leen labat. Man gis naa ci ay cas. Gis naa ci ay cas yoo xam ne mère bi am na lu tolloog ci ay doom yu jigéen juróom, kenn mënta sëy. Non, non. Non seulement duñ sëy te duñ gis règle, kenn mësta gis règle ci ñoom ñëpp. Ñii am nañ 40 ans, ñii am nañ 30 ans, ñii am nañ 25 ans, ñii am nañ 14, maanaam kenn mosu see gis règle. Xam nga loolu lu muy tekki mooy duñ am jëkkër, duñ am doom.
Subhanallah.
Te njabar la, njabar moo ko def.
Kon loolu njabar da koy def.
Waaw.
Dem ba doo gis règle.
Pourtant njabaruñu doom yi directement, seen yaay lañ njabar, mbir mi topp leen.
Mais loolu doy na waar de.
Donc du képp ku yéex a sëy rek égal àndandoo ak faram. Loolu nit ñi nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, parce que da ngay gis koo xam ne day topp réew mi vraiment di sonn ci mbir yooyu, alors que demul noonu. Mais nag effectivement problème mu àndandoo yi ak problème mu far rab yi ak problème mu coro rab yi, effectivement léeg-léeg mu nekk blocage.
Loolu moo tax nag, jërëjëf ci leeral yooyu. Moo tax ma ne la léegi bu dalee nit, xam nga ñun souvent comme li nga wax nii, ñun moom ku yéex a sëy rek ñu ne la faru rab moo tax. Ñun moom daanaka règle boobu lañ teg. Te leeral nga ni loolu yenn saay mu nekk faru rab, mais yenn saay du nekk faru rab. Waaye itam leeral nga ñu ne lii tax ñu xam ne faru rab la, dafa am luy tax ñu xam ko. Te loolu xam-xam la boo xam ne dafa am ñu ko Yàlla dénk. Léegi pour moytu bañ a tàbbi ci lënt, pour moytu bañ a tàbbi ci lënt, ki nga xam ne loolu dal na ko te bëggul def lu ko diineem santul, boo ko doon digal, lan nga koy digal? Koo xam ne moom mu ngi jàpp ni faru rab la, te or que mën na bañ a nekk faru rab, wala bu bëggee xam faru rab la, kooku ci raaqi bi lay dem, wala ci gisaanekat bi, wala ci lan lay def?
Xam nga njabarkat kenn du dem ci moom.
Njabarkat moom dañoo tere ko dem ci moom.
Seetkat kenn du dem ci moom.
Gars yi fa la ñuy dem, dañoo leen di gëmloo faru rab la de.
Waaw, fa la ñuy dem taxul mu jaadu wala mu dagan.
D'accord, léegi ni ñuy def?
Seet dafa xaraam nit ki di jëflante kenam, képp kuy seet wala ngay gisaane. Dafa xaraam ci lislaam ngay dem ci moom wala nga koy demander benn service.
Loolu moom war na leer léegi ci
Voilà. Loolu dafa xaraam ci lislaam. Yonent bi saa ne na man ata arrafan aw kaahinan fa sadaqahu bima yaqul faqad kadaba bima unzila ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi saa sallam nee na képp ku dem ci seetkat mbaab gisaanekat, mu seetal la wala mu gisaaneel la, nee na weddi nga li Yàlla wàcce woon ci yonent bi, te mooy alquran, gëmatoo ko, maanaam nekkatoo ab jullit. Tu n'es plus musulman.
Dëgg la.
Mu ngo.
Jërëjëf, loolu am na solo. Kon nag moom ñi nga xam ne ñooy dem ci njabarkat yi ak ñu leen di wax ay faru rab moo leen téye ak yi ñuy demee, nañ ko moytu, loolu moom baaxul. Beneen ba ca topp, dañuy faral di wax ni àndandoo, àndandoo. Léegi nag bu dee ñun dañoo am ay àndandoo, bu dee ñun am nañ ay àndandoo bañ jàpp ni àndandoo yi ñoo ñuy defloo yenn yi wala ñu bàyyiloo yenn yi, am na ay signes ak ay xam-xam yoo xam ne moom moo ñu koy wan. Ndax àndandoo ñun ñëpp a ko am, wala am na ñoo xam ne Yàlla bind na leen te amuñu àndandoo?
Bu dee àndandoo ci lu général, nga xam ne dañ koy waxee ne seytaane bu takkook yow wala boo xarin.
Xarin, moom la arab di wax.
Loolu ñëpp ko am sans exception, bokkul ak faru rab, ça n'a rien à voir ak faru rab.
D'accord.
Lu ñu tuddee xarin, moom la arab di wax xarin, tubaab léeg-léeg mu ne karin. Bu dee anam boobu la ñu tuddee àndandoo, muy seytaane bu takkook yow. Léeg-léeg nga dégg ko naan sama seytaane bi.
Waaw.
Loolu ñëpp ko am, ki baax ak ki bon, ki sell ak ki sellul, ki yiw ak ki yiwadi.
Kii muuru, kii meesoo ko gerefaas, imam beeg ustaas beeg, ki dul imam ak ki dul ustaas, animateur beeg apprenti oto bi, ñëpp ko am.
Ñëpp ko am, mooy qarin.
Mooy qarin, mooy seytaane bu takkook yow. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadis bu Muslim solo, képp koo xamante ne nii Yàlla bind na la, boole na la ak benn seytaane boo xam ne moo takkook yow, di la perturber, di la xalaat loo yu bon, di la sax bal, di la ci sax xiirtal. Saxaaba yi ne ko: "Ba ci yow am nga?" Mu ne: "Waaw, man am naa, waaye Yàlla dimbali na ma sama bos ba mu tuub, du ma digal lu dul lu baax. Yàlla dimbali na ma sama bos ba mu tuub, du ma digal lu dul lu baax." Kon la muy tekki foofu mooy ku dul yonante bi amoo garanti googu, amoo garanti ne seytaane bi taxook yow, nga xam ne li ko tax a jóg suba ak ngoon mooy dugal la ci ay tuuxi doonoo ki musiba, dégg nga, ku dul yonante bi amoo garanti ne sa bos tuub na. Man am naa ko, yow am nga. Loolu mooy jox doomu aadama envie de faire du mal, envie de commettre des péchés. Bàkkaar léeg-léeg bu ko nit ki di def, envie bi du bàyyi ko ci moom. Loolu la Yàlla wax ci Alquran: kamathali shaytaan id qaala lil insani ikfur falamma kafara qaala inni. Loolu moo tax boo defee bàkkaar, après automatiquement ngay rëccu.
Ngay rëccu.
Parce que envie bi bàyyi kowul ci yow. Envie bi daa am fu mu bàyyi koo, am lu la ciy soññ. Boo ko defee, la la doon soññ da lay daal di bàyyi. Bu la bàyyee, sa conscience tranquille, nga am lu ñu tuddee rëccu. Loolu moo tax mu jóge woon ci seytaane. Beneen bi ci des aussi mooy suñu Borom Yàlla dafa wax ci Alxuraan ne képp ku sàggan, dégg nga, dama ko wa man ya'shu an dhikri rahmani nuqayyid lahu shaytaanan fa huwa lahu Maanaam képp ku tege ci ndëng, bàyyi njub, ma tàggatal la jinne, ma tàggatal la seytaane, mu nekk sa àndandoo, nekk koo xamante ni da lay suivre, di la soññ ci lu bon.
qarin. Kon sàggan ci wàllum diina day faral am
Day sabab loolu, maanaam day tax mbir mi gën a dëgër ak yow, gën a nekk ak yow. Kon ci anam bii damay wax ne ñépp a am àndandoo. Am na benn xadis bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne képp ku judd rek, seytaane da lay tàggatal benn jinne, boole la ak moom, mu lay topp di la yàqal. Loolu ñépp ko am sans exception. Dégg nga, loolu bokkul ak faru rab. Moo tax man faru rab léegi-léeg du ma ko tuddee faru rab, dama koy tuddee jinn pervers.
Jinn pervers.
Waaw, jinn pervers, maanaam jinnul fasiq laa koy tuddee. Parce que particularité bi nga xamante ne nii moo am diggante xarin ak faru rab, xarin moom li ko tax a jóg, mission bi mu am ci yow mooy nga texee di alaxira.
Ah, bu dee xarin loolu liggéey.
Waaw, xarin loolu mooy liggéeyam. Xarin li ko tax a jóg moom nekkul di œuvrer pour intérêt personnel. Moom mission la am ci yow. Mission mooy mu nekk ak yow diirug sa dunduk àdduna yépp, waaye boo faatoo dugal sawara, bul dugg aljana.
Kon moom ci côté pas-pas ak yi ñu
Waaw, moom day yàq sa pas-pas, di yàq say mbir, di la bloqué, di la xiirtal ci mooy Yàlla, di la xiirtal ci di la tayalloo ci jaamu Yàlla, di la diisal ci julli, di la naan bul découragé, teel na, dundal sa àdduna ba ci kanam, Di deewagoo, xam xale nga, doxal sa ndaw, Yàlla ñëpp lay baal.
Bul muuru.
Moom yooyu la ci la ne.
Yooyu xarin da koy def.
Yooyu ci la ne. Moom sa nafsu lay jàpp, di la xemmem loo àdduna, di la tayalloo ci diine. Moom mission générale la yor. Alors que faru rab, kooku intérêt personnel moom ci la ne. Moom ci ay mbiri boppam la ne. Moom mbëggee la koy attirer envers yow, da lay bëgg. Moo tax ñu koy tuddee jinn amoureux. Moo tax ñenn ñi di ko tuddee jinn amoureux.
Moom sa jëmm ji moo koy intéressé.
Waaw, moom dalaa nopp, bëgg la.
Dëgg la.
Affaire mbëggeel moo ko xëcc jëmee ko ci yow. Moo tax affaire perversité rek lay dund ak yow. Loolu bokk na ci symptômes yi. Sénégal fii moom la ñu tuddee awa jinne. Awa jinne. Léeg-léeg nga gis benn waay ba naan démb awa jinne jaar na. Waaw, léegi ma gis gaa yu mën a tooñ na ci réseaux sociaux yi naan man maa ngi sant awa jinne, bu du woon moom danaa sonn.
Dëgg la, waaw.
Parce que awa jinne mooy jaar guddi gi, Wàcceel la yu bari yu waroon a génn te amoo foo ko génne.
Mooy jaar guddi gi.
Awa jinne jaar génne la yooyu, mu daal di génn, waxalu ma jar te doo ci am bàkkaar. Yaa ngi dégg, moom la ñuy tuddee souvent awa jinne. Ma ne nag bu amee awa jinne, war na am aadama jinne pour jigéen ñi.
Pour jigéen ñi.
Te aadama jinne yi ñoo ëpp de. Ah si, aadama jinne yi ñoo ëpp. Jigéen ñi li ñuy gént Jigéen ñi li ñuy gént di sëy aadama jinne moo gën a bari góor ñi li ñuy gént awa jinne.
Loolu duñ koy faral di dégg.
Léeg-léeg nga gis jigéen joo xam ne dafa ma naan: "Oustaz, man bu ma géntee di sëy, la may yëg ci bànneex, la may am ci plaisir, du ma ko am sama jëkkër." Maa la ko wax, wallahi. Maanaam la ko aadama jinne di jox ci biir gént ya, sëriñam bii nekk ak moom mënu koo jox. Billaahi. Donc aadama jinne moom it day def liggéeyam di jaar. Kon ñoom aadama jinne moomu muy faru rab.
Faru rab.
Moo tudd aadama jinne. Ak awa jinne di coro rab pour góor ñi. Ñoom mbëggeel dong leen yëkkati jëmale ci yow.
Ñoom wute nañu ak kële.
Ay bandi lañ, ay saay-saay lañ. Dañuy bëggante yow par force. Ba léeg-léeg ñu wax la ko: kii dama ko bëgg, damaa yàgg ak moom, duma ko bàyyi, mënoo def dara ba ma bàyyi ko. Bu ko defee ci affaire perversité rek lañ lay orienté.
Lay xiir.
Ñooñu léeg-léeg say jaamu Yàlla ak say julleeg say nangam, léeg-léeg mu intéressé leen tuuti rek, mais léeg-léeg mën nañ laa bañ a bloqué. Léeg-léeg nga gis jaamukatu Yàlla bu rëy boo xamante ni daa am ab awa jinne bu nekk ak moom. Léeg-léeg mu dal sëriñ daara, léeg-léeg mu dal imaam, léeg-léeg mu dal ustaaz. Léeg-léeg nga gis ci koo xam ne kàngam la ci wàllum jaamu Yàlla, waaye day am awa jinne mu ko topp, di ko sonal. Du yàgg ak jigéen ci wàllum sëy, fu mu toll day gént di sëy. Léeg-léeg sax mu yóbbee ko ba muy masturbé wu, di mballu.
Di mballu.
Di mballu. Léeg-léeg nga gis ku ci sonn. Aadama jinne yi nekk ak jigéen ñi it, moom it noonu la. Léeg-léeg gis jigéen bu yiw, bu sell, buy góorgóorlu ci diine, waaye aadama jinne ne fa. Guddi gi muy jaar, léeg-léeg mu indil ko ay acte de perversité yu doyadi ci wàllum masturbation, dégg nga, ak ñenn ñi sax da leen di orienté ba ci wàllum njaaloo, ñu joxe seen bopp gratuitement, wax lu ma jar.
Da koy gis.
Yaa ngi dégg? Aadama jinne muy far rab ak cor rab, léeg-léeg mu jàpp jigéen ba orienté ko, wala désorienté ko sax la ñuy wax, ba désorienté ko ci wàllum jaay sa bopp. Man consulté naa ci Consulté naa ci ay jigéen ñuy jaay seen bopp yu bari.
joxe boppam. Kon jinne loolu, jinne da koy faral
Mais bien sûr, rab da koy def. Même mbirum ngóor jigéen, rab da koy def nit.
Da lay xiirtal ci
Maa la ko wax, mbirum ngóor jigéen, rab da koy def nit.
Dem gaa yi am lay de jëfandiku ne oustaz moo ko wax.
Non, en tout cas da koy def. Mbirum ngóor jigéen, rab da koy def.
Dëgg la.
Dañ comprendre. Du lépp loo xamante ne nii moo cay am. Lépp nekkul, lépp nekkul.
Maanaam du règle, exception la ci rek.
Waa kañ. Dañ comprendre. Donc mbirum far rab ak mbirum coro rab ci anam bi nii la tëddee. Bon, mu bëri aussi tamit ay lor ak ay inconvénients yu bëri yu ci.
Léegi ci lor yooyu laa bëgg a ñëw sax, comme daanaka xaw nga ci laal, mais nag naka la ñuy jëflantee, maanaam bu ñu leen bëggee moytu nit ki nga tey boo ko doon jox ay ngànnaay wala ay muslaay wala yi ñuy demee ba mën a mucc ci faru rab yooyu mu koy def loo wala coro rab yooyu mu koy def loo, yan lay faral di jëfandikoo wala lan lay def? Loolu dina ci am solo trop.
Premièrement mooy Yàlla képp moo ci musle.
Yàlla.
Parce que jamono bi mu lay dal du ay erreur. En fait am nga responsabilité. Am nga responsabilité. Parce que ñëpp la mën a dal, ah. Ñëpp la mën a dal, mais nag am na ay causes yu tax mu dal la. Comme ni mu amee ay causes yu tax nga mucc si. Waaye li ñu war a xam daal mooy gàllankoor la, nattu la, jafe-jafe, parce que léeg-léeg mu dal koo xam ne defut lu tax lii dal ko.
Sabab lu ko daal.
Déedéet, léeg-léeg nga gis koo xam ne day am benn xeetu àndandoo bu nekk ak moom boo xam ne lépp luy jafe-jafe ñi àdduna, àndandoo bi daf koy indil bal. Est-ce que xam nga ne am na ñoo xam ne seen àndandoo bi day ba wax ak ñoom? Bu ñuy wéet muy ñëw. Boo wettali ko du wax ak du wax du ñëw, mais booy wéet muy ñëw. Léeg-léeg day am ay àndandoo yoo xam ne dañuy ñëw ba ne la maay sa jëkkër, amoo droit am beneen jëkkër. Léeg-léeg nga gis koo xam ne da ngay boo takkee ndaw si, jinne ji day bàyyi ba guddi mu ñëw, sa lune de miel lay ñëw. Ne la saa waay fasal ndaw si, ki sama jabar la.
Loolu doy na waar.
Ci ton bu diis sax maa la ko wax de, nga takk jabar dem lune de miel, dugg ci salle de bain bi, si meeku di waajal sa bopp pour ñëw jëfandikoo soxna si, nga ñëw toog ci kaw lal bi rek, soxna ci changé kanam ak voix góor bu sadik la: eh, ki sama jabar la, fase ko, sinon boo fi fanaanee guddik tey ma rey la. Am sëy yu ciy tas. Léeg-léeg nga gis nit takk jabar, même pas 3 jours mu fase ko.
Mu fase ko. Ñu ngi ñuy signalé li des ci waxtu bi bëriwul, mais fi nga laal am na solo trop.
Donc gis nga ko. Donc léeg-léeg day dal nit, fekk ne famille bi mu bokk moo tax mu dal ko. Maanaam léeg-léeg mu toppee nit ci famille.
Ci famille.
Nit ki deful dara, waaye léeg-léeg mu toppee nit ci ay erreur am yu mu def moom. Waaw, ci misaal, jigéen ñu baree baree bare bare bari, seen àndandoo yi leen topp, aadama jinne mi leen topp di leen xañ jëkkër, di leen perturber, di leen sonal, di leen tee juboo ak seen jëkkër bu dee am nañ jëkkër, daf leen naa toppee ci seen bagage intime yi ñuy exposé. Am na ci.
Seen yëfu biir yi.
Waaw, yëfu bëri yi ñuy exposé, maanaam jël say soutien fóot weer fang, jël say slip fóot weer fang. Yooyu dafa mën a sabab yooyu sëñ bi day xemmem loo góor sax ci yow.
Point bu am solo la loolu, xam naa moom dañ fay teg loxo rek.
Baara Juuf mii nga xamante ne nii moom sëñ bi moomul boppam.
Wallaay.
Bu la rombee nga jël say yëfu jiital yooyu weer. Baara Juuf xol bi daa feebar.
Loolu la de.
Dégg, xol bi daa am problème. Bu gisee yooyu xel mi day dem ci yow.
Day dem ci yow.
Dégg, waxuma laa jinne ji, waxuma laa keneen ak keneen. Kon léeg-léeg jigéen dana dox doxin woo xam ne la ko dal ci ay affaire àndandoog far rab, Moo exposé boppam.
Moo sàggan.
Jinne ji ñëw daal di ñëw ci moom. Li koy sabab bëri na, beneen yoon xëy na dina Bare bare bare.
Incha Allah, incha Allah. Kon nag jërëjëf sa Ibrahim, daanaka fi nga mujjee laal ni am na solo trop. Xam naa dañ fay teg suñu loxo incha Allah ba beneen yoon. Kon mbokk yi, comme ni ngeen ko déggee, li ñuy faral di wax àndandoor, ñu koy firee coro rab ak faru rab ak, te am na différence bi ci am. Yaakaar naa ko topp émission bi di nga ci am lu la leer, waaye nag dinañ ci dëkkaat incha Allah, gën koo yaatal. Xanaa di leen wax ni ñu ngi leen jox dig daje incha Allah ba beneen yoon. Li fi xaj, li ñu fi indi ci question yëpp xajul ci émission bi ak waxtu yi ni mu ñu xojee, waaye ñu ngi lay jaajëfal seex bi, di wax ni yàlla na Yàlla def lépp ci say misaanul xasanaat. Ñu ngi leen jox dig daje ba beneen dimanche. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.